Tiis nekk nañu ci tiis lool, nekk nañu ci naqar lool, waaye ki ko mën a teggi kenn la, mooy ka yabaloon Badar saxaaba ya ci leen doon dimbali, mooy asxaabu Badr di malaikatul murdafin. Yàlla Yàlla dimbali waa Palestine ci loxoy Banu Israil. Mbokk yi, Banu Israil dafa laaj ñu jàngat ak fàttaliku ñan ñooy Banu Israil. Taskiiru man humul yahud, ñan ñooy Banu Israil. Israil aw tur la, jëmm la. Banu nag mooy doom. Banu Israil, doomi Israil, doomi kattan. Israil ku njëkk a tudd ci kaw suuf mooy yonent Yàlla Yaqub. Yonent Yàlla Yaqub daa bokk ci turam Israil. Israil mooy Yaqub. Ay doomam ak i sëtam la ñuy wax Banu Israil. Ñi askanoo ci moom te bàyyi ko ci yonent Yàlla Isxaaq, ñooñu la ñuy wax Banu Israil. Ñooña nag, mbokk yi, ba fi seen wayjur di nekk muy Yaqub, seeni baay nekk fii muy Laawi, danoo séddale woon ñoom 11 doom yi seen liggéey ci àdduna. Ñi Laawi jur, ñu nekk doomi Laawi ak sëti Laawi, ñoo nekkoon làbbe yi yoroon wàll diine ji, yilifoon église yi. La ko sabab moo di Laawi moo gënoon a sopp baayam ci doomi baayam, gënoon a déggal baayam ci doomi baayam. Waaye la xañ Yuusuf ay doomam donnuwul nubuwa, la xañ Yuusufa ak Yuusuf li muy tedd, waaye ay doomam mujj ñoo donn dara ci ak nubuwa. La ko ko yóbbe mooy bi mu nekkee buuru Égypte, baayam da daan toogandoo moom ci kaw photo yi, daan toogandoo moom ci kaw banc. Bu ñëwee ñu recevoir baayam ci palais bi, baayam daa amoon tooguwaayu boppam, moom mu am tooguwaayu boppam. Toogandoo gam doon toogandoo baayam moo ko xañ njabootam doon dara ci moom. Laawi ma déggaloon baayam nag, sopp lool baayam, nekk baay faalu baayam, moo tax bi mbir mi tuxu ci Yuusuf war a dem, ñu ni doomi Laawi rek ñoo yayoo lii. Loolu nag na nekk ab dars ci ko mboolem ku yor, ku nekk doom nekk ci sa ron baay. Na nekk am njàngale ci mbooleem ku nekk ci sa ron baay. Baay boo gis am na barke bu ko Yàlla dénk. Njaboot ga ñooy njëkkante ak di rawante pour jël xolu baay ba, jël barke ba. Ku barke yitteelul nag, doo fonk kilifa, doo sopp kilifa, doo toppatoo kilifa, ndax xamoo barke. Te barke, Serigne Touba waxoon na Serigne Fadilu ni ko barke leblewul, barke abalewu, barke mayewu, barke day jaay. Yàlla Yàlla defal ñu barke. Mbokk yi, barke boobu rek moo yóbbee Laawi jël barke Yuusuf, jël barke Yaqub, njabootam féetewoo Idris. Ña ca des nag féetewoo wàll ga ca des, ñoom la seeni sët tey di kër di rey. Waaye ñan la ñuy dal ci seen kaw? Ña yeneen famille ya ca des ñooy dal ci beneen famille bi. Ay doomi bàyyi ñooy laale. Doomi bàyyi yoroon diine ji di ko toppatoo, dese barke ba, ak doomi bàyyi ya nga xamante ni barke topp leen, ñoom ñooy dal tey ci doomi bàyyi yore diine ji. Palestine mooy njabootu Laawi. Banu Israël ñi dal ci kaw Palestine mooy njaboot ga ca des te barke topp leen. Waaye lépp bu ne Banu Israël rek, mu ngi delluwaat ci yoon Yàlla Yaqub. Waaye mbokk yi, Banu Israël buñ leen dee fàttaliku, Yàlla moo ñu wan ñan ñooy Banu Israël. Yàlla nee na Banu Israël rey yonent rek la ñu xam, xatlul anbiya. Seen yonent yëpp dañ leen di rey. Waaye yan yonent la ñuy rey? Mooy yonent yi nga xamante ni seenu daraja daa dem ci Laawi, ay doomi bàyyi yu barke ba tuxu ci benn doom ja ca des, la ca des nangu. Qatlul anbiya bokk na ci seeni melokaan, rey ay yonent ak fecci kóllëre ak weddi ndigali si Borom. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihimul anbiyaa bi ghayri haqq. Rey ay yonent, fecci kóllëre, weddi def def Yàlla. Benn bokk ci melokaanu Banu Israil, weddi ay yonent la waa Banu Israil muy yahudi. Lii bokk na ci seeni melokaan, muy weddi ay yonent ak feeñal ak mbañeel ci mboolem ku gëm ab yonent bu teg ci sa kanam.
Bokk yonent Yàlla Muusa. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kaddabtum, waaye wa fariqan taqtulun. Fa fariqan, lenn ci yonent yi, kazzabtum, ñoom weddi na leen, waaye wa fariqan, yeneen yonent yi ci des nag, taqtuluuna, rey na leen. Kon ñoom lii moo nekk seen métier, weddi ak rey. Kazzabtum wa fariqan taqtuluun. Mbokk yi, dem nañ ba banu Israil, Yàlla di nettaliwaat seen ñetteelu jikko ak seen ñetteelu melokaan, mooy fun fekk kuy digle mbaax di tere ak mbon, ñu fas yéene laa tëral ci suuf nga dem barsax. Qatlul amirina bil maaruf wa nuhaatu anil munkar. Alquran melalaat ñu ni inna alladina yakfuruuna bi ayati llah wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri haqq wa yaqtuluuna alladina yaamuruuna bil qist min annaas, yaamuruuna bil qist min annaas. Fun fekk ñuy digle lu baax, ñu fas yéene ngalfañ seenu yoon, rey leen baa ñu defee pexe pour jële leen ci. Ba loolu, mbokk yi, sax des na ci adduna bi. Am na ñoo xam ne nit ku baax te tegu ci yoon moo leen bañ a moo leen di déranger. Waxtu ne ñu ngi jéem ci galfañ ay tànkam ngir mu dem ba sax. Yàlla Yàlla musal ñu ci ñoom. Banu Israil bokk na ci seeni melokaan, ku gëm lu mu gëmut, ñu taxaw temm pour jële la ca baa ñu rey la. Mbooloo ngi nii, ay canal la ñu gasoon, di leen ci dugal, di taal pétrole ci biir ngir ñu dellu ginnaaw ci gëm gën gëm seen borom. Waaye boo dee fexe, Yàlla na ànd ak Yàlla ànd ci. Fexe nañ ba tey jël ay canal da taal ko pétrole ak essence, dugal ca ñooña, bëgg leen a lakk. Dañuy taal ba takk taal bi fay, mbooloo ma toog ci biir tàkk-tàkk bee canal yi di waxtaan. Ñuy topp pexe, di toppi pexe, di toppi pexe, ba mujj xale ban ca mujj njëkk mujj rey, ni ko mu fassiru ni tekkee, dañ koo génne ca canal ya, génne ko ci rendi ga, génne ko ci lépp. Mu wan leen ban pexe lan mën a jaar ba man koo rey. Gaa ni moom pour ñu mën koo rey moo joxe pexe ba. Waaye pexe bi ñu doon def yépp ci canal yi, dara yóbbiwu leen ko lu dul dañoo gëm Yàlla, nangu ko. Wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al-azizil hamid, azizil hamid. Wa ma naqamu minhum, fitna yi yépp ñu leen di teg, dara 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 warulu ko illa an yuminu, lu dul ni dañoo gëm rek. Ku nu gëm billahi al-aziz al-hamid. Moo tax ku fas yéene yor liimaan ju dëgër, gëm Yàlla ak pas-pas bu dëgër bu tegu ci sunna, say boo nga préparé sa bopp, xam ne ay xeer dana la sàppi, fitna dana la sàppi, waaye yaay gëm li nga gëm, téye ko te Yàlla jaral la. Wa ma naqamu minhum illa an yuminu. Fitnaa luñ leen ci wax, fitnaa luñ leen ci metti, fitnaa luñ leen ci ay bomb yu leen di sànni, illa an yuminu, lu dul dañoo gëm. Benn bàkkaar boobu lan def mooy illa an yuminu, dañoo gëm. Ku nu gëm ay xërëm? Déedéet, billahi al aziz al hamid. Mbokk yi, banu Israil seen melokaan, Yàlla wax nañu ko, mooy ay golo la. Yàlla moo leen soppi woon golo, golo ak mbaam xuux. Ay nit lañu woon di góor ak jigéen. Mooy Yàlla bu dem ba tar ba Yàlla mënta dikkati, mooy Yàlla bu rëy gi ca la sensé jëmmi doomu aadama, def leen ay golo. Ñoom la Yàlla njëkk def ci àdduna soppi nit golo. Ñoom la Yàlla njëkk soppi ci melokaanu doomu aadama, def leen mbaam xuux. Askanu lëmm ne ci pénc, ñu soppi jigéen ñi mbaam xuux, góor ñi ay golo. Lan moo leen ko yóbbee? Mbon gu bon, yàq gu bon, mën a yàq gu ëpp. Mbokk yi, may laaj nag, golo bu duggee ci tool, benn golo rek ci tool, bu fa fanaanee, lan mooy xew? Waxuntuma nag ay golo yu ànd ak lan? Ay mbaam xuux. Bii moom mën naa jëriñ meññ mu ne ci kaw garab, ndax yéeg yomb na ko. Waaye bii nag mën naa sulli lu mu suul ci suuf, ndax gas yomb na ko. Ñaar ñii bu nekkee ci tool, luy xew? Kii moom la ca kaw mën na koo àcc, kii lim denc ci suuf mën na koo génn. Mbokk yi, ñaar ñii bu séqee ab tool, luy xew? Moo tax xeexu Palestine bi am ñu ne ci suuf, am ñuy yónnee ci kaw.
Am na ñu ne ci suuf di ay mbaam xuux, ñooy wax, ñooy teg stratégie, ñooy wane plan de guerre yi, kenn du leen gis ñu génn. Am ñoo xam ñooy dem ci terrain. Kon ñaar ñi bu ñu séqee ab liggéey, lan mooy xew? Yàq rek. Mbokk yi, banu Israël, suñu borom nee na ñi leen gën a, ñeen gën a bañ ci àdduna nag, ñun waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nan pare ñun tax ñun comme mën a doon ci ñun loo tuuti tuuti tax gëm Muhammad xeebuñu la. Ñun lañ gën a iñaane, ñun lañ gën a teg soog ci kaw suuf. Ndax lan? Buñ sañoon ñépp ku gëm yonent bi da ngay bàyyi yonent bi, ndax ki leen déranger ci àdduna kenn la, muy nabiyullahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kooku moo leen déranger carrément ba Yàlla di leen laaj: am yaxsuduuna annaasa ala ma aatahum allahu min fadli. Li ngeen koy iñaane xanaa du dara lu dul li ma ko def, ni ma ko def ak li ma ko defal. Pourtant defal naa leen leneen, fàttaliku leen li ma leen defal. Wa anni faddaltukum ala alaalamin, yéen laa tànn ngeen gën ci doomu aadama yi. Ndax ñaata yonent laa yónnee ci yéen? Tamam famille bi bokk benn yonent rek laa ci yónnee. Ngeen ko waaye da nga koy yónnee ba pare nag faral fal ko, jox ko àdduna bépp mu yilif ko. Te ñun bi ñuy yónni dañ ñu doon pàcc pàcc, par région la doon yilif, par département. Kii nag àdduna bépp la yilif. Mbokk yi, yahud yi, borom bi nee na du mas a deñ di teg seeni pexe ak seeni ngànnaay ci kaw jullit yi. Danañ booloo. Tey boo xoolee internet bi li ci aju, site yi ci ëpp te ëpp ci doole, gëstukat yépp xam nañ ni, nangu nañ ni Israël, juif yi ñooy yilif site internet yi. Site internet yi ñi ëpp ci ñi ko yilif, buñ doon 100, nee nañ 70 yépp juif yi ñoo leen moom. 30 rek la gaa yi di séddoo. Kon nag ki la moom ci wàllu média, lu muy séq ak yow dalay diaboliser ak àdduna. Moo tax ñoom mosuñu deñ di tegi pexe ak di wane ay image yu bon ci l'islam. Banu Israël dem nan bay tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci anam bu ne, anam bu ne, ba alquran sax fu toll nii am nañ ci ñoom ay téere yu ci soppi, moo ngi tas ci àdduna bi. Mooy fu laaya duggoon di leen xas, ñoo ngi dindi laaya yooya di fa samp ak defar. Waaye loolu lépp Yàlla daa dogal alquran moom kaangee dañ koo mokkal ba noppi, virgule boo ci dindi kaangee ñu du noonu, nan ko delloowaat nii nga ko def, nan ko ci pexe bu ne ñoom ci ñu ngi móol ay toni toni kaamil ngir lan? Changé fi leen alquran doon xase, fi leen alquran doon wane seeni bon, ñu koy changé di tagg seeni bopp. Te loolu équipe nag lan boole yoo xam ne financé nañ xaalis ñu tas ci àdduna bi, waaye taxul mu sotti. Saa yu kaamil yi yegsee ba tas, ñëpp xam ne lii ay pexe la. Loolu nag yàgg nañ ci. Yuharrifuuna alkalima an mawaadihi wa nasu xassan mimma dukiru wala tazaalu tattaliu ala xaa'inatin minhum illa qalila. Ñoom biñ commencé soppi, lan njëkk a soppi mooy Linjiil. Soppi nañ ay anaajiil ba soppi nam leen arrangé, ñu war ko dundee, ñu koy dundee noonu. Kon nag bi ci des mooy alquran bi jéem. Mbokk yi, kon Palestine boobu, banu Israël boobu, Yàlla nee na ay golo la. Golo nag bu duggee ci tool ànd ak mbaam xuux, yàq dana leen yomb. Waaye nag ana golo mbaam xuux lu man ci ñoom dara? Golo ak mbaam xuux bu duggee ci tool, ndax borom tool ba day seetaan? Golo bu duggee ci tool ak mbaam xuux, ndax borom tool ba day seetaan? Borom tool ba ak i surgaam dañuy ànd defi pexe ngir jéem faa jële golo ya. Kon li xew mooy muslimun yëpp kenn nañ seen njaatige, ñoom ñëpp ay surga la, kenn nay borom tool bi muy Muhammadun Rasulullah. Ndax mission bi ba mu ko moom dañ ne ko Muhammadun Rasulullah walladina maahu. Walladina maahu nag may yëga du ñooña rek, may yëga mooy képp ku ko gëm yaakaar ko ci moom nga bokk. Kon nag bu mu jógee dugg ci toolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko ruur, te ña koy ruur alquran ne na ay golo lan, ay golo tëwuñu nit, ay mbaam xuux tëwuñu nit. Na nit ñi boole seeni doole, boole seeni am-am, boole seeni pexe, génne golo ya ca toolu Rasulullah. Mbokk yi nag, yonent bi nag nee woon na bu ñu demee bay def pexe ci golo, kenn ku ne am na noo mane, am na ñu mane doole, nan dajale seeni doole dem ca tool ba dàq fa ña fa ne.
Am na ñoo xam ne amuñu kattanu doole, nan jël seeni xol naqarlu la golo yi di def. Naqarlu la golo yi di def nag bokk na ci nag marche yi ñuy woote ci réew mi, te marche yëpp xeex golo yi moo ko tax a jóg. Ku ko sa jot may, sa wér may la, fexe la nekk nit, wane ni golo yi ci biir tool bi ñoom, golo yi ci biir tool bi kat nar a yàq ñoo ma ñor, ñoom laa bëgg a génn. Na nga jël yonent bi mu ñor la, golo yooye nag nga taxaw manifesté wu, taxaw sa jëmm ji, présenté yonent bi ni ko tey jii de golo yi nga daan génne Makka ngir taxawal fa lislaam, tey nag mënumaa yegg ci Palestine, waaye maa ngi bokk ñoom lan nekk. Isastaka lahu adwun tadaa saa'ira al jasadi bi sahri wal humma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñi cër bo benn yaram la, cër bu ci metti ñu fay àndandoo metti. Kon nag jug fi ñuy woote ci dëkk bi, am na dëkk bi ñu woote tey, am na ñuy woote waat suba feneen, waaye daal fu mu fi man di woote tamit mën ko fekk. Boo mënee jëmmal sa jëmm ji ca barab booba, lan ngay taxawal? Lenn la tax a jug. Maa ngi seedeel Muhammadun Rasulullah. Sama taxawaay bii maa ngi koy seedeel ni ko nañuy def njabootam nga Palestine am ci. Maa ngi ko koy seedeel bis ni ki tey, waaye bu ndaje ba sax dinaa ko xamal ni ko lam dénkaane woon ni fu mu laa leen julli ne ñëpp jug, loolu ma tax a jug tey. Mbokk yi, boo ko seedee ca taxawaay boobu, yaa ngi ko séqal ko am kóllëre, yaa ngi ko séqal ko mën a denc, yaa ngi ko séqal ko am loo mën a wax ak foo ko mën di wax lu mu ruqee yëg na ko. Yaa ngi ko séqal koo xamante ni bi ngay taxaw ci naaj bi, bi ngay taxaw ci naaj bi muy bu mu rongoñ yi wàcc, saw ñàkk di wàcc, ngay ñàkk koy xëpp, yaa ngi ko séqal koo xam ne bu ëllëgee sa ñàkk woowee nga doon def ci naaj bi moom dana la keral. Mbokk yi, am na ñoo xam ne leader politique la ñuy masal. Am na ñoo xam ne leader yi politique la ñuy masal, moo ko mu sànni xeer, moo leen tax di gerew, moo leen tax du lekk du naan. Kan moo woote mas? Kan moo woote mas? Kii joxewul sandwich, joxewul t-shirt, joxewul 1000 francs, àjjana la liggéey. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa